Moom noonu la ko jàppee. Rëy muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy ragal. Ragal lan mooy xew gannaaw bu jógee fii. Te li ko andi yépp mooy ni mu yore réew mi ci 10 fan ak 12 at yi weesu. Ñu jox lam réew ne la doxalal yoon, doxalal dëgg, nga jël ànd ceeg coxar goo xam ne ñépp seede nañu, di fitnaal Sénégalais yi, di dal ci kaw Sénégalais yi, di gaañ Sénégalais yi, di tëj Sénégalais yi. Ku ne ànduma ak yow nga faagaagal. Te fàtte ni nguur dafa am bakkan te Yàllaa koy joxe. Tey war ngaa jóge ci nguur gi, nelawatoo, lekkatoo, jàpp ni mun nga imposer Sénégalais yi kan moo la war a remplacer. Lii lépp mënoon na ko moytu, waaye ànd ak lii lépp nag, nun dañoo waxoon ni lu may wax keroog ci France 24, dafa ne ñun mën nañoo baale te baale nañu lépp lu waay def teg ko si suñu kaw. Ñun personnellement baale nañ ko, ndax ñun dañoo am ay royukaay, te bi ci jiitu te am solo mooy yonent bi nga xam ne moom la ñu gëm ñun. Nit def na ko lu ne, nit fay na nit pour ñu rey najaayam di Hamza, xotti dënn bi, génne xëtër bi, jox ko ko mu koy yëy nii, moom mu teg ci bëtam. Loolu lan moo ko gën a métti? Te keroog bi mu gañee ba ubbi Makka, dafa ne baal naa kooku ak jabaram Abu Sufyaan ak Hindi, baal naa leen. Waaye yemuma ci baal leen sax, waaye ku dugg seen kër sax làqu fa, jéggal nañ la. Parce que dafa am fu nit di toll ci histoire, da ngay def preuve de dépassement. Bu xeex jotee ñu bëgg ñoo faagaagal, kenn dàq ñoo xeex. Waaye bu ñu Yàlla dénkoon réew mi, Sénégalais yi am na leneen lu ñuy xaar ci ñun lu dul ay fayante. Mooy naka la ñuy def ba seeni problème yi ñuy dund ci paj mi, ci xëyu ndaw ñi, ci coono jigéen ñi, ci njàng mi, ci tali yi, ci courant bi, ci dund gu seer gi, ci xale yi jël gaal di dem, naka la ñuy def ba ut ay pexe ci loolu. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci ku ñu fal. Erreur yi mu def moom, ñun duñ ko def. Mooy ñu fal la, bi nga toogee premier mandat, salaamaaleykum, waaleykum salaam, yaa ngi xalaat troisième mandat, ba tax nga ne ku yëngatu rek ma faagaagal. Ñun duñu def erreur yooyu. Kon baale nañu. Bu ko neexee mu gëm, bu ko neexee mu bañ a gëm. Ndax ñoom li ñuy def, ñoom seeni politiciens classiques yooyu di naxanteeg ñu naan naxal ba jekku, bu ko defee nga def li les promesses n'engagent que ceux qui croient. Ñun duñu xeetu nit kooku. Ñun jombale nañ suñu bopp wax loo xam ne Sénégal yëpp dégg nañu, àdduna yëpp dégg nañu, ñu ñëwaat di def safaan wax. Amul lu ko jar ci àdduna. Waaye baale googu dañ ko tënkoon ci àpp, mooy ki ngay baal ci kaw mu tuub, ci kaw mu tuub. Te bokk na ci charte tuub, gannaaw boo rëccoo li nga def, nga rëccu ko, bokk na ci ay charte tuub mooy nga bàyyi ko bés bi nga ko tuubee, nga bàyyi ko définitivement. Waaye bu dee moom dafa fas yéene 7 weer yi ko dese ci réew mi, mu ne lii kàttanam yépp da koy jël pour faagagal Ousmane Sonko, essayer xool nu mu koy dugalee kaso, essayer xool nu mu koy tere nekk candidat. Wallahi maa ngi koy waat fii ma toog nii ci àjjuma ji, la ñu dese ci dund ñun du mbirum benn fan, du mbirum une semaine, du mbirum 5 ans. La ñu dese ci dund dinañ ko jëriñoo, dinañ ko jëfandikoo ñun ak ñi ànd ak ñun ñépp nag, ba teg ko lu toll ni lim ñu teg wala lu ko raw. Parce que yaram benn la, foo domp mu metti. Dañuy wax ni nit balaa ngay xam lu jaadoog lu jaaduwul, laajal sa bopp benn laaj, mooy lii ma bëgg a teg kële, est-ce que suñ ma ko tegoon dina neex ci man? Tant que nit yeggoo foofu rek, lu la neex defal. Te foofu la Macky Sall nekkoon malheureusement 11 ans yi weesu. Jàpp na ni moom ak njabootam ñoo gën luy dund ci Sénégal. Mun na teg nit ñi lu ko neex ba pare moom mu nekk ci gundaandaatam. Loolu mënul nekk. Géej naa ko fi ma toll nii, bu deltuwul gannaaw xam ni li mu bëgg mënut ne. Man mënuma faagaagal, ndax man sama carrière politique c'est intact.
Réewum Sénégal, kenn mënul wax ëllëgu réewum Sénégal te génne ci Ousmane Sonko ak Pastef. Loolu mënul ne. Moom nag carrière politique am weesu na, ab page bu ñu tourné la. Kon na delloo si xelam. Noonu ma ko waxee ci moom laa koy waxee ci ñeneen ak ñeneen, te dinaa ci ñëw. Dama leen ne Macky Sall bàyyiwul. Liy firnde ni bàyyiwul, gis ngeen nomination yi mu def barki démb ci magistrature bi. Cissé Fall, Cissé Fall mi nga xam ne moo dem cour d'appel, ñu sas ko moom ne ko fexeel ba condamné Ousmane Sonko lu ëpp 3 weer. Mu dem bind ay fen yu leer naññ, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, ci décision bi, dem ba ne samay avocat ña nga woon ca salle ba, Juan Branco mi nga xam ne nga Paris nee na ma nga woon ca salle ba, ak yeneen ak yeneen. Jël na ko léegi, moom la yóbbu def ko président tribunal grande instance de Dakar. Am na lu muy waajal ci fan yi, ma teel leen ko yëgal nag. Am na lu ñuy waajal te gëm naa ni bu ñu paree examen xale yi, ci loolu la jublu. Ousmane Gueye mi nga xam ne moom lañ demoon jëli ci cabinet Victorine Ndeye, faxas ko andi ko mu mottali Cissé Fall pour ñu mun a am majorité, moom la ñu def léegi secrétaire général cour d'appel. Non seulement ay récompense la, ba ci ndaw si sant ndaw mi nga xam ne beneen procès bi moom la ñu boole woon ak Issa Ndiaye, nga xam ne moom lañ ko booleel pour am majorité, ñoom it moom it defal nañ ko promotion, yóbbu cour d'appel, ak ñi ñu yóbbu cour de cassation pour préparer liy ñëw. Waaye dama leen yàgg wax leen, problème mu Ousmane Sonko du problème mu justice. Néew ma gëw ma magistrat Sénégal de, am na ci ñu baax, am na ci ñu jub, am na ci ñu def seen liggéey, te gëm naa ni bëri nañu lool. Waaye am na ci ñoo xam ne c'est des corrompus, ndax corruption dafa bëri forme. Dem jël la, jox la ay responsabilité, ne la defal li, ñu joxal la promotion, loolu corruption la. Ak yeneen yoo xam ne làqu na ci suuf, yoo xam ne bu mën na ci bañ a sori, waaye sénégalais yi xam nañ. Procureur yi moom tuddatuma leen, ñoo xam ne tey suñu appliqué woon yoon waratuñu woon nekk ci justice bi. Suñu problème du fajoo ci justice. Wax naa leen keroog ni fi mu toll nii tembe je suis éligible, mooy fi mu toll nii instant bi ñuy wax ni man candidat la, ndax premier dossier bi donte corrompre nañu ay juge ba ñu wax li ñu wax, samay avocat nee nañ dañuy dem cour de cassation. Ma bàyyi la ñuy def seen liggéey. Def nañu seen mémoire boo xam ne 128 pages wala 130 pages. Bañ ko def pare, dama jël ay samay naataango yoo xam ne ay magistrat nañ, man leen xool leen. Bañ ko xoolee pare, dañ ne gisuñu fan la cour de cassation mën a jaar ba du kase lii, ndax ay vices de procédure yi ci nekk. Waxuma la sax leneen lu ñuy tudd, waaye yéen xam ngeen li xew ci justice. Cour de cassation bi ñu commencé ñoom ba léegi, da ngay am dossier béton ba ñëpp ne dossier bi gisuñu fu ñuy jaar, seen yoon newu ci. Bu Macky Sall jaar ak ñoom fi muy jaar ak ñoom, ñu ñëw wax lu leen neex. Waaye candidat la ci dossier boobu ba tey, ndax dossier bi jeexagul. Boo demee ci premier dossier bi, booboo gën a neexati, ndax nee nañ dañoo condamné par contumace. Contumace nag mooy saa su ma jógee man ne leen maa ngi nii, jugement boobu anéantir na, jeex na. Ñoom bu ñu ñëwoon jël si ma tey, jugement boobu anéantir na. Waaye nag li ñuy waajal, dama bëgg ñun ñu préparer ko. Moo tax ma wax ak yéen ci anam googu. Dara wa ñoo bett. Bu dee Macky Sall démb ak barki démb bi nga xam ne moo yoroon nguur gi téye ko ci loxoom la ñu mënaluloon dara, du Macky Sall tey jii nga xam ne ayam jeex na, fi mu bokk ci boppam sax, muy ñi mu ànd ak mënatul am kilifteef ci ñoom. Du Macky Sall boobu moo ñuy mën a xoqatal ñun. Waaye nañu fagaru rek, waajal. Moo tax nag ma bëgg leen teel a artu ne leen, wala ma teel leen sensibiliser yéen, ne leen am na nag piège yoo xam ñu ngi ciy tàbbal te ñu ngi seetaan. Loolu mooy yan piège? Ñu bari ci Sénégalais yi dañ naan tànk jàppuñu Ousmane Sonko yóbbu kaso garaawul, jarut a xeex. Mais Ousmane Sonko mi ngi ci kaso ci lu tegul ci yoon, weer ak genn wàll ngi nii. Loolu tuutiwul de. Depuis le 28 mai ba tey le 14 juillet, weer ak genn wàll, ci coobare Macky Sall moom dong Nee na Ousmane Sonko du génn, du dem doxi soxlaam, du dem nemmeeku Sénégalais yi, du dem siège am dajale ay nitam, du def investiture. Ci coobare Macky Sall moom dong. Nee na Ousmane Sonko maire de Ziguinchor la, waaye du dem Ziguinchor def liggéeyam.